Seattle foofu laa nekk nii.
Oh, really? Oh, wow.
Man maa ngi Everett.
Everett laa dëkk di.
Maa ngi Modou Moussa ñoo bokk kër.
Xaw ma Modou Moussa nag.
Modou Moussa ki daan théâtre nekk Gambie.
Xaw ma ko bu baax, man maa ngi dëkk si boori mool bi noonu rek.
Yow soriwuloo ma, yow ak kan a dëkka?
Maa ngi dëkka suma xarit bu tudda Andrea.
Waaye kon mun naa di ñëw di la seet si, di am suma boppa nice, ñuy waxtaan si jaama.
Ah, eh, sa boppa nga wax de.
Waaye may am suma boppa, ñuy waxtaan si jaama. Du yaaxa dara.
Tekkil ma lan mooy nga am sa boppa.
Ma enjoy suma boppa, xanaa doo suma xarit.
Ñëw su ma la onge sa boppa bi dina am kaw. Mun ngaa ñëw lekk suppa boobu moom baax na, wala nga ñëw lekk fufu.
Waaye man bugguma suppa rek.
Waaye boo ne mun ngaa ñëw am suma boppa moom.
Bugguma fufu rek. Bugguma suppa rek.
Ah, yow nag serious la.
Bugguma fufu rek.
Ah, baax na daal. Yow daal bu ma yokkal problème bi ma amee nii, bu ma dugal suma boppa nii mu ma coog, maa ngi dem ba mel ni ku nopp, maa ngi si bugg a génne suma bopp.
Waaye xoolal, dangaa génn si kooku nga duga si man, dugal si man.
Xoolal suma kër.
Maa ngi Everett, yaa ngi Everett, léegi-léegi ñuy gisoo di enjoy ba pare. I can promise you di nga happy de, di nga ko over like.
Ah. Déet, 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 ba am nga xaalis boo ma jox? Xaalis laa bugga.
Man moom am naa plaisir bu baax daal, mun naa la koo jox su julli jotee.
Non, non. Soxluma Plaisir moom fu mu ne nii dama si doylu.
Ma oola ñu julli. Léegi Léeg-léeg ma jox la massage yu baax, léeg-léeg ma jàngal la alxuraan, xam nga, di la fàttali waxi Yàlla. Yooyu daal laa mun a offer, plaisir boo xam ne daal yu
Loolu nag bugga naa ko, loolu moom bugga naa ko, ku ma wax waxi Yàlla, xam nga rek.
Waaw, kon kay mun naa di ñëw guddi di la jàngal waxi Yàlla.
Di ma Déedéet, bëccëg man kay.
Bëccëg dama dee nelaw.
Sëñ bi.
Man guddi laa gën a mun a jàngale yëfi Yàlla.
Man nag bëccëg bi dama dee, xaw ma, guddi bi dama dee, jeex na nag, guddi bi dama dee nelaw.
Mun nañoo nelawandoor.
Dama dee liggéey suba, guddi bi ma nelaw.
Gis nga suñ nelawandoor ne ba nga tiit ci guddi bi ba gis ma sa boor, sa xel dafa dal ci mbiri Yàlla.
Boobu moom ñu bàyyi ko noonu rek.
Kon invite loo ma nii.
Invite ma la, nga ne liggéeyam, nga ne bëgguloo fufu, nga ñëw lekk ay place.
Man li ma bugg a lekk, li ma bugg a lekk mu ngi si biir foofu noonu.
Fufu. Ah. Ay benn ci.
Man dafa am lu ma bugg a lekk, waaye du foofu.
Aw ma fi leneen loo mun a lekk fu mu ne nii daal.
Dama bugg a lekk. Dama bugg a lekk loo xam ne du jeex, comme everyday dama koo lekk te du jeex, understand nga?
Amoo fi leneen. Ah, boobu de dema nga wëri ko, boobu amu fi.
Loo xam ne dama koo lekk bi suur te du jeex, ëllëg ma ñëwaat lekk, du jeex, gannaaw ëllëg ma lekk.
Déggoo li ma la wax, boobu amu fi, boobu dema nga wëri ko.
Kon ma toog daal téye suma bopp, nga téye sa bopp.
Boobu amut fi. Boo ñëwoon de jàngal mbir Yàlla, ma ibaadu toog ñu jàkkaarloo, nga ma jàngal mbir Yàlla boobu de moom.
Ah ah ah, man suma jànga bugguma ibaadu, bugguma ibaadu.
Ma ibaadu nag si kaw ba si suuf, nga xam ne suma bët yi sax doo ko gis.
Déedéet. Déedéet.
Ah, boobu de d'accord naa ci.
Jàngale boobu moom mënuma ko, demal nga seeti Pakistan yi ak naar yi.
Am nga boo amee sëriñ saay saay, am nga boo amee sëriñ saay saay, su laa jàngal dangay ibaadu si kaw ba si suuf, muur sa bët yi.
Man daal jànga bi, xam nga naka laa ko buggee? Da nga def sa benn bin bin bu sew.
Ci Yàlla.
Nga def sa benn sir bu oyof, amul sol benn underwear, bul sol bodays, nga bàyyende ko noonu di ma romba di dem di ñëw, sooy sëgga jël comme remote bi, xam nga, nga sëgga sëgga bu
Boobu de xam naa Yàlla bokku ci boobu moom, xam naa.
Seytaane rek.
Seytaane nga ma jàngal booba.
Seytaane rek ba, waaye dinaa la jàngal xam-xam bu sori, xam-xam bu baax laa la jàngal su ma ciiku ndiit.
Boobu mooy jàngal Iblis, ma ne ko boobu mooy jàngal Iblis. Yow.
Waaye nag kañ la ñoo start su ma end life bi léegi ma ñëw.
Ma ne doy na, advice laa la woowee de, nga se cabaxal sa bopp. Yow daal sëriñ dinaa la bàyyi yow moom.
Waaye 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 ko am taalibe bu jeeka bu mel ni yow, xanaa man dama ñàkk a fayda, dama dof xanaa nekk nii kay, xaaral ma ñëw ma Ma position suma bopp.
Ma dem ut beneen sëriñ. Sa taalibe de. Sa taalibe, xam nga taalibe bu jaaxle sëriñam lay wóor. Léegi wóor naa la ba gis la yaa ngi live, ma ne ah, xaaral ma éeg ma waxa suma sëriñ bi. Léegi ma éeg waxa suma sëriñ bi, sëriñ bi bugg a jël tànkaam duga ci. Eh.
Bàyyil ma laa jàngal yi fi Yàlla guddi.
Ah, mooy li ma la wax rek, booy ñëw daal maa ngi fi amee ibaadu bu ma julee, dama see dama jënd nikaab rek boole ci ñu jàkkaarloo.
Neen ko bàyyi. Man léegi jàngalatuma la, léegi jàngalatuma la. Man maa ngi nii Everett, toog nii Everett di def suma live, nga xam ne damaa génn rek taal suma moto bi 5 minutes ma ñëw si yow, nga enjoy sa bopp weekend bu neex bi nga enjoy ko, nga ne yaa bañ.
Waa baax na. Everett fii laa dëkka. Night liggéey laa dem tey.
Bi yëpp maa ngi nelaw, léegi laa eew, ma gis la yaa ngi live, ma ne ah, xaaral ma egg si live.
Wàccal suma life bi si biti génna.
Waa baax na, jërëjëf.
Love you, darling, take care.
Ok, bye bye.
Ndeysaan, suma mbokki Gambien yi leen faa leen namoon, faa namoon Gambien yi. Góor awraam dafa war a mët. Su mëtee ci lay mën a dugg ci.
Li du waxu kenn, li sunu wax. Ah, pax pax la. Ne paxi jàmbur.
Paxi jàmbur du pax. Pax moomu nag, pour nga dugal ci faaw awra bi gudd rëy. Waaye yokk awra ndax mën na nekk? Aha kay. Exemple bi, bu awra bi taxawee dafay gudd rëy, bu taxawul mu gàtt tuuti. Lu nekk ci diggante bi ba mu gudd rëy, deret ji siddit bi mooy ubbeeku, deret bi daw, bu dawee ci lay taxaw. Loolu la wolof tuddee koddal. Kon ku koddal na muy yem ak ku koddalul du doon benn. Ñu baal ma ci kàddu gi. Léegi nag régu bii ma indi nga xam ne dafay rëyal di guddal, boo koy diw sa nerf yi lay ubbi, deret ji di ñëw, nga gis mu gën a diis, gën a dëgër, gën a neex. Garab la boo xam ne certifié neen ne dafay guddal awra góor, daf koy yokk. Képp ku ci bëgg a am, wooteel su dee Gàmbi 59 555 55, buy Sénégal 78 598 06 06, bu dee Amérique 929 867 8643.
Waaw waaw.
Allo madame, na nga def? Mbaa yaa ngi ci jàmm? Allo, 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 allo.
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 Waaw.
Cheikh Ahmed.
Waaw.
Allo.
Madame, maa ngi lay dégg, baal ma, waxal, waxal rek, maa ngi lay dégg, waxal rek, maa ngi lay dégg bu baax a baax.
Waa Cheikh bi, man de dama bëggoon nga am ci loo ma xelal tuuti, parce que dama sëy bu yàggul dara, sama borom kër nekku fi, mais defaluma dara. Ma doon xalaat nag génn ci sëy bi, mais sama yaay moo ma si bëgga téye. Ma doon laaj nag loolu lan la ci diine wax, parce que du wareef du dara sax lu ma def sama diggante ak moom.
Sa yaay dalaa moomul, moomul sa sëy. Sëy ñett la: Yàlla, yow, jëkkër ji ak jabar ji. Defut dara, wàññi na wareefu sëy bi, moomu tas automatiquement. Sa yaay bu bëggee nga toog ci sëy bi, c'est très simple, moo la jur, na la yor li la sa jabar war a yore, sa jëkkër war a yore.
À part cagu jàkka bi, du lenn lu mu defaat ci man.
Sa yaay bu bëggee nga toog ci sëy bi, am na ci droit. Li sa jëkkër war a def na ko def. Su ko defut nga dem sa yoon.
Da koo nangu la def nag, moo tax ma bëgg génn ci sëy bi.
Madame, su ko defut da ngay génn dem.
Waa baax na.
Jërëjëf. Suma jabar nee na ma ubbil ligne bi góor ñi benn 10 minutes, benn góor du fi dugg. Ci biti yéen ñëpp Benn góor dugg fi. Sëriñ Fàllu Ngom, numéro Tigo, xaaral ma bloqué la. Bloqué directement ci biti. Bu ma benn góor woo, ñaan naa leen loolu.
Allo, sëñ bi.
Oui, allo, waaw.
Ça va, yaa ngi ci jàmm baax?
Waaw.
Man dama woote woon ndax man sama jëkkër fee la nekk Espagne.
Waaw.
Léegi nag moom tout le temps daf may wax may vidéo di ko yónnee, di vidéo di ko yónnee, di sol di ko yónnee daal, def yaramu neen. Yenn saay la may wax mo vidéo ko affaire bi, nee na ma vidéo ko. Yaa ngi comprendre? Léegi nag man dama dem ba soo ma ko yónnee, même bu ma ko falaame si day jël beneen téléphone bi falaam ci enregistré ko. Te man jabaram la, mais tout le temps damay vidéo vidéo. Yenn saa dama koy woo appel vidéo, mu rejeté ma sax, ne ma vidéo yónnee ma, dama jàpp. Léegi nag man xaama woo la laaj la lan mooy sa xalaat.
Bu soxlee benn vidéo, jox ko ñett. Bu soxlaa ñett, jox ko 30. Jëkkër sang la. Yow yaa nangu mu takk la, mu jox la can.
Dëgg la.
Xam nga can bi pour lan la, madame?
Dee xawma ko lan la de.
Can pour bajo la. Moom sa bajo bi moo ca def can. Foto ko ba mu baax nga yónnee ko ko. Gis nga ñi naan wóorut ak wóor na.
Waa da si abusé tout le temps.
Xaaral rek. Xaar xaar. Ñi naan wóor naag wóorul, tëdd ak sa jëkkër ci biir néeg wóorul, ndax nit mën na laa gis, nit mën na leen a vidéo, nit ku bon, nit ku bon rek lay doon. Sa jëkkër moo ko moom, nekkut fi, mu nga bitim réew, mu lay laaj nga naan ay duma ko kii ak duma. Demal nga photo ji léegi léegi, balaa ngaa tëdd na nga def ñaari vidéo te na nga jàng ni ñuy de.
Man tey sànq samedi woon nañ maak moom. Non, loolu samedi woon nañ maak moom ba wax ak moom appel vidéo, mais dafa après ma vidéo waale ko, yónnee waat ko ko tout le temps vidéo vidéo li muy doyee vidéo yu bari.
Madame. Madame. Madame, num ko soxlaa, waxtu bu mu ko soxlaa, defee ko noonu, mooy sa jëkkër.
Oui.
Yow toggoo mu lekk, joxoo ndox mu naan, tëddee wut la, mu nga bitim réew, loolu rek la am, nga ne doo ko def.
Waaw, d'accord, naa ko def kon.
Ni léegi nii bala ngaa tëdd, maanaam balaa yeewu nii, balaa yeewu nii na fa fekk vidéo.
Dama jaaxle woon kat ndax lim ciy laajte moo bari.
Nga jël sa temps, da ngay dem seetaane ni ñuy defee vidéo, nga def yu sexy. Waa jël sa baaraam bi di riitili sa yaram, di màtt, di màttu, di def lu la saf.
Waa
Da ngay jaamu Yàlla, madame, ci sëy nga ne. Gis nga, kaay ma wax la dara, l'islam dafa leer.
Waa dama si ja waa day bëgg tam may waxaale di waxaale ay wax yu bon.
Déglu ma. L'islam dafa leer.
Déglu naa.
Du dangaa war a musóoru, loolu la la l'islam wax.
Waa, mais dama muuroo, moom moo wax ma dindi ko sax. Mu dindal ma ay pirig ak yëpp may takk.
Yow mun nga maa tontu wala Ay waay madame, di nga wàcc de. Dama ne l'islam daf la ne muurul.
Waa, waxal. Waa.
Waaye sa jëkkër sañ na laa def taati neen te amu ci bàkkaar.
Dëgg la.
L'islam daf la ne sàmmal sa awra. L'islam daf ne bu kenn gis sa awra, waaye sa jëkkër sa awra dagan na ko. L'islam daf ne bul njaalo, waaye moom bu ko fa dugaloon ba tiyaabo la.
Dagan na ko kay.
Léegi nag koo xam ne sa bajo dagan na ko, foto ko dagan na ko, fotol yónnee, vidéo yónnee sa jëkkër la, looloo koy daane. Demal jaamu ji Yàlla, fotol ba mu baax nga yónnee ko.
Waaw, wante si bëgg may waxaale ay wax di yuuxu mel ni comme si damay tëdd ak moom di def ay.
Waaw, looloo koy daane. Sa jëkkër ci mballu la nekk, yow yaay jabaram, mu bëgg mballoo ci yow, loolu day tax mu gën laa nopp. Appel vidéo ngeen di nekk, ngay saaga, di ñoddi, di xacci, boole kook siiku yoo xam ne di wiñaaru, même boo daanul yuuxul mel ni kuy daanu. Soo paree nga di ko tagg.
Waa kay, yooyu la bëgg nag.
Lii la am.
Waa, d'accord, naa ko def.
Lii de la am. Moom sëy bi amu ci dara de, mu ngi liggéey, mu ngi yónnee, fay courant, def lépp, te vidéo la ci bëgg, mënu ko ca am. Bu ma doon sa jëkkër, weer bi day jot duma la jox dara, nga wax ma ne la awma lu ma la jox. Sëy échange la.
Ok, dama jaaxle woon moo tax mooy moo moo kii la.
Bul jaaxle nag, maay sa sëriñ, lii ma la wax nii mooy diine. Maanaam man lislaam laa la wax man.
Waaw waaw naa ko def, gën cee yokk affaire yi di wax di yuuxu, nee na yooyu la bëgg.
Waaw. Waaw. Di yuuxu, di siiku.
Waa ah, di yuuxu bi mu ngi neex saf na, yooyu daal la bëgg ma koy wax tout le temps. Allo.
Waaw, man ni ma faible, boo ma ko waxee man tam ma yëg suma bopp, doo ma lor. Ci biti demal waxi ko sa jëkkër taga bañ ma koo wax. Man mu faible mii nga xam ne man ci man laa gëmee li lislaam wax ne bul xool jigéen ñaari yoon. Man dama faible, duma la xool ñaari yoon. Nga ñëw naan ma wuy bébé mu ngi neex la. Léegi suma xel mi su demee ci ca la war a neex, foo may def, foo noo may def guddi gi? Baax na. Garab gu ñu defaree jinjar poudre mu tudd doy waar. Doy waar boo ko naanee mu génnee sa constipation, biir bu seere bi dafay dëñ, mu raxas sa deret, booy rëkk ci gënn gi telli telli gi mbell mbell gi fu waay toll di ko dégg junne yoon. Boo ko dóoree daanu woo woote waatal ci suba gi delloo doy waar bi, ñu delloo la sa xaalis. Ku ci bëgg am nooy def, su dee Gàmbi 59 555 55, bu dee Sénégal 77 372 96 96, bu dee Amérique 929 867 8643.
Àndalaa buri borom àndalaa buri yaay borom àndalaa buri yaay borom àndalaa buri dang ci tooj xam.
Kon biir néeg bi sa awra góor boo ci bëggee tooñ di fayu, faaw nga naan àndalaa buri ak doy waar. Booba xeeti publicité nit mësu ko dégg. Allo.
Ca dëgg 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 nag, lu waay dëgër dëgër jooy, ku naanul àndalaa buri bokkoo. Ama xëdi.
Waaw, Fatou Hamine.
Mais yow ki wàcc sànq ndax la yëpp fay fen rek, fay fen rek.
Kii de yàgg naa defi vidéo.
Wuy ma, xam nga lu ci gën a neex? Mooy def vidéo aj tànk fee, aj tànk fee, Yàlla boo ko tooyal. Amet xëdi, loolu doy na waar. Jëla sa ñaari baaraam di ko ci dugal mu naan pëq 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 pëq.
Hay hay, yow fa ngaa yàq gune yi, wàccal ca xaj kasaara gi ma pëq pëq moom. Hay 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 hay, Fatou Hamine yàqu nga yow. Dakar yàq na la. Ndakaaru fa baax ci nit mu jikki daan boo xajee benn tànk ma ŋàlli benn ndeyjoor, ŋàlli benn càmmooñ, mu de pëq pëq ma yow lu la kasaara gu la dugg. Waaw, fa mën wax ju ñaaw sax Hamin mii Fatou Hamin fa mën wax ju ñaaw mu dox xonqal. Allo, pëq pëq.
Allo.
Allo.
Allo, oui.
Waaye doo pëq pëq bu baax ma dégg la. Ci biti. Allo.
Allo.
Waaw.
Allo, cheikh bi.
Waaw.
Ñoo ngi ziar.
Delloo ziar.
Man cheikh bi, dama amoon benn question bu ma doon laajte.
Nga ne danga lan?
Dama amoon benn question, maanaam dama bëggoon conseil, xawma damay laajte sax, xawma lan la.
Xaaral madame. Nga ne danga lan?
Dama amoon benn question bu ma bëggoon laajte.
Bismillah.
Dama amoon problème ak sama borom kër. Xaw na yàgg nag, mais bi may génn këram dafa fase woon.
Léegi bi ma fase avant ñu am 3 mois, dañoo defaraat diggante bi. Waaye taxul mu honoré benn kiiwam, benn promesse am, ndax ñëwul woon suñ kër, deful woon dara. Dafa xaw a yàgg boobu ba léegi, téewuma, bàyyiwuma, defaluma dara, te ba léegi day réclamer ne jabaram laa. Ma doon laaj loolu, ndax sëy amati na suñ diggante ba léegi wala?
Buñ ko defaree rek say amaat na. Bu defaatut wareefam da ngeen koy tasaat.
Ok.
Bi yow da nga ne da ngeen tas, idda bi jeexul, ñu defaraat ko, mooy ne nangu nga, moom nangu na, mu defaraat. Loolu sëy bi mu ngi fa waat.
Waa.
Bu defut wareefam da ngeen di defaat procédure divorce.
Ok, merci beaucoup, loolu rek laa bëggoon xam. Merci.
Allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Du may jël góor ci biti muy aloog lew-lewal ak salaamaaleykum. Góor awraam dafa war a mët. Su mëtee ci lay mën a dugg ci.
Li du waxu kenn, li sunu wax. Ah, pax pax la. Ne paxi jàmbur.
Paxi jàmbur du pax. Pax moomu nag pour nga dugal ci faaw awra bi gudd rëy. Waaye yokk awra ndax mën na nekk? Aha kay. Exemple bi, bu awra bi taxawee dafay gudd rëy. Bu taxawul mu gàtt tuuti.
Dëgg la.
Lu nekk ci diggante bi ba mu gudd rëy, deret ji sidit bi mooy ubbeeku, deret bi daw, bu dawee ci lay taxaw. Loolu la wolof tuddee koddal.
Ay.
Kon ku koddal na muy yem ak ku koddalul du doon benn. Ñu baal ma ci kàddu gi.
Baal neen la.
Léegi nag régu bii ma indi nga xam ne dafay rëyal di guddal. Boo koy diw sa nerf yi lay ubbi, deret ji di ñëw, nga gis mu gën a diis, gën a dëgër, gën a neex. Garab la boo xam ne certifié neen ne dafay guddal awra góor, daf koy yokk. Képp ku ci bëgg a am, wooteel su dee Gàmbi 59 555 55. Buy Sénégal 78 598 06 06.
Waaw.
Bu dee Amérique 929 867 8643.
Waaw waaw.
Allo, salaamaaleykum.
Allo.
Oui.
Aleykum salaam. Sëriñ bi, ça va?
Ça va très bien, et toi?
Alhamdulilah. Man dafa amoon benn question bu may laajte. Sama jëkkër foofu la nekk États-Unis googu. Léegi man dama toog 15 ans gisuma ko. Léegi daa am benn jour mu may envoyé photo, mu envoyé benn photo boo xam ne moom ndaw si moo benn jigéen ñoo nekk ci kaw lal bi. Mu simmee ko ba set. Ma ne ko kii kan la? Léegi si la ma xamal ne moom jabaru kayit la. Comprendre nga? Léegi moom dafa waat ne mu sa gisante ak ndaw si. Léegi benn jour may woote, ma gis ndaw si ne ci pegg
Dafa waat lan? Nga ne dafa waat lan?
Ne moom di gisante ak ndaw si.
Déet, taxawal.
Léegi mu ne ko Ndaw si.
Taxawal, taxawal. Taxawal. Yow nga ne daf la yónnee photo ci kaw lal bi, ndaw sang fa, moom mu ne la du gisanteeg ndaw si. Leeral ma point boobu.
Waaw, daf ma yónnee ay photoom. Man daf ma yónnee ay photoom. Léegi photo yi dafa juum, mu dugalaale ay photo ndaw si ak moom.
Waaw.
Léegi ma xool photo yi jour boobu mu nekk ci lalam, mais néegam man xàmme naa néegam parce que dañuy wax appel vidéo man ak moom, comprendre nga?
Waaw.
Léegi ma jël photo yi, ma jooy. Après ma jël photo yi ma wax ko ne ko lii lan la?
Non, balaa balaa ma jooy Leeral, non, taxawal madame, xaaral. Moom daf la yónnee photo boo xam ne mook ndaw si ñu ngi ci lal bi, mu ne la waat musta giseeg ndaw si. Leeral ma point boobu.
Très bien, man waaw, moom dafa yónnee photo yi, xamutoon ne photo ndaw si bokk na ci. Léegi si la capture photo bi, ma envoyé waat ko ko, mu ne ma kii mosuñu gisante. Ma ne ko déet, kii sa kaw lal la nekk, nga ne mosu leen a gisante, loolu lan la mën a nekkee?
Après mu waat ci doom yi, sama ñoom yaay ñëpp jot ci wax bi, mu waat ne moo ndaw si mosu ñoo gisante. Léegi dama seetlu ne man moom suñu appel yi dafa wàññeeku, parce que dalaan toog di may woo, léegi day xëy ñàkk nekk ci ligne bi, day xëy 8 heures du ne ci ligne bi ba 8 heures ci suba, comprendre nga? Léegi su ma koy woo daf may coupé lu bari. Léegi mu ne pour kayit la. Léegi ba ma xoolee datu photo yi mu ngi nekk 2021.
Léegi xaaral, neen ko def fois deux. Léegi ñëwal ci sa question, lan la exact, lan nga ma bëgg a laaj?
Damay laaj ba xam loolu am na foofu, ndax nee na moom pour kayit moo tax mu def ko. Après damay laajte ndax sëy ba mu ko takkee léegi 2021 léegi yàgg na, lan moo tax amul kayit ba léegi, ndax loolu am na foofu wala États-Unis googu.
I am not an immigration attorney. I can answer that question. Maanaam man duma avocat bu xam wàllu kayit. Dëkk bi kenn ku ci nekk ni nga amee sa kayit, yoon ba nga jaar ak taa bi mu jaar bokkut ak ma Sàmba ak ma Demba. Loolu mooy suma tontu.
D'accord.
Lii rek dafa jaroon guddal. Nga bëgg a jël suñ temps bi, nante yi nga xam ne dañoo réew ba dof, ñoo seen sëriñ yi amuñ temps. Ku la bàyyi. Yéen sumay yaay yi nekk ci kër yi am njaboot ñu taxaliko, déggoo jafe ci seen diggante, xuloo beeg tulleeg màlle bi kenn xamut fan la, wala nga sëy ak góor amoon yaakaar mu soppi la jikko te xamoo solution bi, am na garab bu tudd samp. Xorom la, danga koy def ci cin ngeen lekkandoor, noonu ngeen di nekkee benn. Liggéey baaxul, moytu sëriñ moo gën, waaye ñaanlu ak ut sabab pour boole sa njaboot, Yàlla daf ciy ànd. Yow mi lamb ne xujj xujjaatal toog ci live bi di seetaan mel ni dëmmi nawet, boo ci bëggee am mën nga koo jandi sangoo ko, daf lay ubbil wërsëg mayra bayra. Na nga moytu nag mbaraankat moom nappkati jaan la, jaana koy mujjee. Garab gi samp la tudd, xorom la, ci cin ngay def, ku lekk nekk benn ak sa morom mi lekk. Boo lekkul sa wërsëg tëju, ngay wër live yi di tapote, sa vie lax nga tasaaroo, danga koy sangoo mu ubbi la. Ku ci bëgg a am te nekk Amérique, Europe, Asie, Afrique, foo mën a nekk, Sénégal rek moo koy jaay. Ci ban numéro? 77 372 96 96. In English, 00221 77 372 96 96. Jërë ngeen jëf. Yéen ñu xujj xujjaaral wuti leen jëkkër, yéen ñiy sëy te mu dëgër, dem leen jëndi samp, ngeen samp ba mu dëgër. Lii moom yabeel dugg na. Dem seetaan live nit ki waa léegi yéen Cheikh Ahmed Cissé mooy kan ba suy publicité tiim leen naa leen ngeen mel ni dëmmi nawet, jàppkati jaan jaana koy mujj xujj xujjaaral. Loolu lan moo ko fi jar? Moom kay mun na jaay garabam te yabaate du ci dugg, mais lii yabaate la. Publicité lu ci jar jàpp nit ñi ngeen di wër live di tàppate seen vie lax, loolu daf ko ci jar. Ah, soxna Awa nag waxal ci lii. Lii moom doon déglu le, lii yabaate la lii. Yéen sumay yaay yi nekk ci kër yi am njaboot ñu taxaliko, déggoo jafe ci seen diggante, xuloo beeg tulleeg màlle bi kenn xamut fan la, wala nga sëy ak góor amoon yaakaar mu soppi la jikko te xamoo solution bi, am na garab bu tudd samp. Xorom la, danga koy def ci cin ngeen lekkandoor, noonu ngeen di nekkee benn. Liggéey baaxul, moytu sëriñ moo gën, waaye ñaanlu ak ut sabab pour boole sa njaboot, Yàlla daf ciy ànd. Yow mi lamb ne xujj xujjaatal toog ci live bi di seetaan mel ni dëmmi nawet, boo ci bëggee am mën nga koo jandi sangoo ko, daf lay ubbil wërsëg mayra bayra. Na nga moytu nag mbaraankat moom nappkati jaan la, jaana koy mujjee. Garab gi samp la tudd, xorom la, ci cin ngay def, ku lekk nekk benn ak sa morom mi lekk. Boo lekkul sa wërsëg tëju, ngay wër live yi di tapote, sa vie lax nga tasaaroo, danga koy sangoo mu ubbi la. Ku ci bëgg a am te nekk Amérique, Europe, Asie, Afrique, foo mën a nekk, Sénégal rek moo koy jaay. Ci ban numéro? 77 372 96 96. In English, 00221 77 372 96 96. Jërë ngeen jëf. Yéen ñu xujj xujjaaral wuti leen jëkkër, yéen ñiy sëy te mu dëgër, dem leen jëndi samp, ngeen samp ba mu dëgër. Xam nga lii tooñ la. Yow defal sa publicité te bàyyi ñu rek. Lii moom ku yéeg na ngeen ko defante, bu leen bàyyi mu sedd. Lii yebel mu ngi waaj a dugg suma digganteeg yéen.
Lii yabeel la. Allo madame, salaamaaleykum. Ah, dem nga. Yow de boo ñàkkee patience may pib nga ne doo toog. Du ma ko jël, wàccal biru bi, du ma ko sax yeggali. Photo Cheikh Ibrahima Fall bi laa ruus ba bloqué wu ma la. Yow moomu wàcc léegi. Bul insister. Soo woote waatee ma bloqué la de. Xaaral sa bloqué, demal. Yow bloqué directement. Bugguma bruit te maa ngi takk casque yi parce que boobu mënta nekk fii di def bruit, yéen ngeen di def bruit. Bruit xale ak mag du ma ko jël, benn rek laa ci mën a jël, mooy bu boobu, waaye yéen du ma jël seen bruit. Allo.
Waaye yow Cheikh bi, ñu lan lañ la def?
Moo ma jaaxal, lii moom yabeel dugg na moom.
Ah, man de xola dama mujje congelé nii instant bii nii, man xamatuma lan laay def nii.
Ba pare xanaa ba pare Seex bi maanaam wër laay fi di tappate loolu, supporter ki ngay seetaan la, ça n'a rien à voir ak vie bu lax.
Waas nga ñu de. Waas nga ñu de.
Lii moom jaaduwul, lii moom defante leen ko yabel, lii yabeel mooy waaj a dugg su ma diggante yéen te warta am.
Waxta am de, man de instant bi dama jaaxle, woo naa la, wax naa la pour nga wutal ñu, yow wutal gooñu nga toog di ñu waas.
C'est pas normal, dëgg-dëgg rus naa ci nag. Mais da ngeen di dem jëndi samp bi, jël leen numéro bi jëndi, coow li jeex. Xam nga yabaate bii di dugg, da ngeen di woote numéro bi jënd sangu dem sëyi. Su ko defee ngeen taxaw nañ ñu papa yow la sa vie lax ak say béjjaaw util jabar. Gis nga nit bu la bëggee yeb da nga koy wan na ko man mënuma yeb. Bu leen bàyyi loolu mu sedd.
Yow nga yor say doom war leen a wutal.
Ah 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 ah, bébé du dem, ñaari téléphone mënta dem nag. Ah, du dem, ñaari téléphone ci boppam moo dul dem.
Duma leen bàyyee.
Man it duma leen bàyyi yéen ñi nga xam ne da ngeen yàgg a fowe seen bopp, di jël saabu rataxal sa loxo ba mu ratax ngay biic muy dem ba mu yuut, di jël diw di ko def fu ne, di mballu ba nga dem ba màgg si di dëgëratul, mënatoo taxawal, dëgëratul, dangay gaaw a daanu, sa bopp tëju, xamoo foo jëm. Am naa garab gu tudd soq prostate, boo koy naan doo ko am. Lépp lu la mballu xañoon daf la koy delloo. Du tax nga bàyyi mballu de, wax day leer, waaye kattan gu mballu delloo woon ci yow, soq dana la ko delloo. Mbërëm pikin mu mag mi laa ko tuddee muy soq. Kon ñun mballukat yépp am neen solution, soq la tudd. Moo tax ma ne duma leen bàyyi. Léegi nag ku ci bëgg nooy def, bu dee Gàmbi nga nekk, call 59 555 55. Bu dee Sénégal nga nekk, wooteel 77 478 12 12. Yéen ñi nekk Canada, nekk Europe, nekk Asie ak fépp ci Afrique, Sénégal ngeen di woote, ñu livrer leen partout, dañuy deliver all over the world. Yéen ñi nekk Amérique nag seen jaaxle jeex na, ndax maa ngi fi. Danga may woo ci 929 867 8643.
Soppe yi.
Kon yéen su may soppe, daw leen wuti soq ngir mballu giñ nekkee woon lim yàq ci ñun ñu defaraat ko.
Allo.
Allo.
Waa sëñ bi, noo def?
Maa ngi fine, maa ngi ci jàmm.
Man dama nga.
Sa network baaxut, madame.
Déglu.
Du ci yow, du ci man, ci network bi la.
Mais sax ma li may wax ni ñor na ma de, xaar ma woote waat.
Network yi Gambie baaxul. El Hadji Bari looy woote? Xaaral ma coupé la, bloqué la. Bugguma góor suma téléphone nga may woo. Bloqué naa la ca biti. Bloqué bi xanaa dafa demul. Léegi la door a dugg. Ne m'appelle plus. Allo.
Allo. Seex bi, na nga def?
Maa ngi ci jàmm.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw.
Xam nga sa taalibe yi nag bu ñu amulee jëkkër, est-ce que xam nga ne yow la?
Ah.
Ah, ndax munoo nekk cheikh international nga yore ay taalibe.
Nga war leen ñaanal ñu am jëkkër, mais yow nekkoo di leen ñaanal ñi am jëkkër ba pare nga toog fii nii nga naa yaa samp sa live noonu di jaay say matériel, ñu bëgg koo jënd, nga wëlbatiku di ñu xas. Loolu foo ko teg?
Rep rek, waaye maa ngi jéggalu. Léegi da ngeen dem jënd, bu ngeen ko jëndee jëfandikoo ko rek dem sëyi. Man lu rek laa ci bëgg, ngeen dem sëyi.
Yow lañu bëgg, yow nga njëkk koo jënd, nga sangoo ko, ñu xool ndax boo ko sangoo di nga takk jabar ci semaine boobu. Boo ko defee rek, ñun semaine bu ci topp ñun ñëpp ñu daw jënd ko. Ubbil baal bi bokk.
Dégguma leen, réseau bi Baaxul réseau bi.
Allo? Dama la ne yow nga njëkk koo jënd, yow suñu sëriñ bi nga njëkk koo jënd, nga sangoo ko.
Allo allo.
Sëñ bi Yaa ma gën a dégg de, dégg nga ma de.
Réseau bi. Réseau bi.
Dégg nga ma. Bàyyi réseau bi, réseau bi deful dara, bàyyi réseau bi rek nga dégg ma lu ma la wax. Danga koy sangoo, boo takkee jabar tey rek, ñun ci ëllëg si ñun ñëpp ñu mànkoo daw jëndi ko. Xam naa ne semaine boobu moom boo defee live rek, live ay maye, ay maye, ay takk sëy ngay def. Da ngay dégg de sama taalibe bii ak diw takk naa leen ñu ngi sëy, kii ak kii takk naa leen ñu ngi sëy. Yaa ngi may dégg wala réseau bi normalul?
Normalul.
Ah ok, maa ngi lay bàyyi, bu normalee rek nga yéegalaat ma, dégg nga.
Jaru ko, jaru ko, du normal pour yow.
Kon ñu fanaan jàmm comme réseau bi normalul.
Moo gën. Jërëjëf, jërëjëf. Xale bi sonal na ma de. Kii de bi ma jàppee dama doon ñaq, suma fépp di xesenu. Gis nga mag kenn du ko def yenn yi ci mbooloo, baaxul. Bàyyi leen mu sedd. Yéen ñi ci suuf moom da ngeen yàkkamti suma gàcc, waaye Yàlla nañu Yàlla àtte. Allo.
Allo, oui.
Waaw.
Allô?
Waaw.
Oui, ça va bien.
Soo waxee ça va bien, man lu ma war a wax?
Cheikh bi. Xaw ma loo war a wax de. Mais kontaan rek ci jot la rek nga danga nakare jot.
Ndeysaan, jërëjëf waay.
Dafa amoon question bu ma bëggoon a poser.
Bismillah.
Bu ma bëggoon laajte.
Bismillah.
Yow xam nga yow yaa fi toogal si maanaam jigéen ñi ak lu waay mënta bëgg laaj. Ndax yow rek lañuy topp.
Dëgg la.
Dama divorcé, bi ma divorcé ak léegi am na 10 ans. Bu ñu divorcé nag daf ma waxoon, waataloon ne ma benn góor dootu la tim ci àdduna. Xawma man nag mënuma gëm ne dina def lu bon wala dina wax lu bon. Bu mu koy wax ay ree la ma def. Waaye ba tey jii may wax ak yow, ku ma bëgg ba ñëw toogal sax samay parents, su demee duma ko déggaat téléphone. Mu doon lu ma jaaxal, ma koy souffrir di laaj yow bu dee yow am nga ci xam-xam boo ma ci mën a tettal ak yooyu, nga dimbale ma ci solution daal laa bëgg.
Da ngay dem ci fi ñuy da ngay dem fi ñuy peesee doomu aadama.
Bëgguma mooy
Nga peese sa bopp, nga xam ñaata kilo ngay peser. Kilo yooyu nga jënd ko ci ceeb. Nga boole ko ak sa yére. Nga jënd ko jeudi bër set, vendredi nga yóbbu ko ci jumaa ji nga saraxe ko. Bu dimanche mën nga am jëkkër incha allah.
Ma jënd ceeb. Allo?
Même ma waxaat ko beneen yoon.
Waaw.
Dangay dem fu ñuy peser doomu aadama.
Waaw.
Nga peser sa bopp, xam ñaata kilo ngay peser yow. Même nombre de kilos yooyu nga génnee ko ci ceeb, boole kook sa yére bisu jeudi bër set, vendredi nga dem yóbbu ko ci jumaa ja saraxe ko.
Incha allah naa ko def.
Leer na.
Cheikh bi man nag leer na nañ parce que sonn naa torop.
Jeudi bër set, vendredi nga dem yóbbu ko ci jumaa ja saraxe ko.
Jeudi. Incha allah naa ko def.
Leer na.
Cheikh bi man nag leer na nañ parce que sonn naa torop.
Waaw, Jërëjëf.
Man dama yàgg, dama la yàgg topp, wax dëgg fa Yàlla, nit ku baax nga.
Demal defi sa sarax bi am jëkkër nga naan nit ku baax nga. Lu la ci wóor? Biti. Allo? Allo? Yow Birgit, amuloo jom.
Allo, waa sëñ bi.
Yow amuloo jom, mais duma la faale nga naan ma un un. Waaw madame, maa ngi lay déglu de, yow rek laay déglu te maa ngi lay dégg.
Dama amoon benn kaa bu ma la bëggoon a nettali.
Mbaa dina fi xaj te ngaa indi question ñu jox la solution.
Waa dafa am sama kaawu mag la nag. Daa am ku nekkoon Espagne kum nekkaloon. Léegi kooku.
Wàcca dem nekk fuy écho di sàqan mi suma kaawu mag la, man kaawu ma. Boroom xam-xam bu toog laa nit ñi di laajte may tontu. Ni bu ma nettali benn kaa, bugguma dégg benn kaa ci biti. Mën a duul bay duulal sama suma kaawu mag la nga yóbbu ko ci kaakat yi ngeen kaa ko foofu. Fii on pose la question, je te donne la solution. C'est tout, hein, wesh. Tu m'énerves. Allô?
Oui.
Ça va?
Ça va? Seex bi. Yaa ngi ci jàmm? Dama amoon question.
Lan la?
Genre damay mballu rek te man solution laa bëggoon.
Nga wàcc suma live bi te dem mballu ji ci biti. Saa damay mballu, solution la bëggoon. Nga wàcce live bi wuti solution du fii. Bëgg ngeen góor trop. Bëgg góor, bëgg góor, bëgg góor ba du ngeen xaar góor. Léegi da ngeen mballu. Xale yu ndaw 18 ans, 20 ans, sëñ bi damay mballu, damay ci biti. Nga dem mballu ji léegi nii te bañu. Ñun mballuwuñ. Dañoo mballoo mballoo mballu ba ma indi soq pour góor ñi naan ko, mu indi seen mballu. Nga topp ñu mballu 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 mballu. Wali mbaa jàmm la. Allo?
Allo sëñ bi.
Waaw.
Ñoo ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar.
Yaa ngi ci jàmm bu baax.
Maa ngi ci jàmm bu baax a baax.
Sa taalibe yi kontaan nañ ci yow de.
Jërëjëf.
Kontaan nañ trop moom, macha Allah.
Jërëjëf.
Waaye man sëñ bi, man benn problème rek laa am.
Mooy lan?
Problème mu bëgg, man mënuma bëgg.
Loolu du problème de. Bëgg du force, bëgg chance la. Mënoo bëgg, bul bëgg, point. Hu kay amu ci. Yow mënoo bëgg, bul bëgg mu jeex. Ay, ana problème bi?
Moo ma jaaxal.
Problème amu ci. Demal mayal keneen mu ñëw. Mënoo bëgg, bul bëgg. La vie est simple.
Allo.
Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sëñ bi, jarul neexal te dama mer.
Yow bébé, bul mer, lan la, kan moo la tooñ?
Yow yaa ma tooñ. Mënuma am 39 ans, am faru rab, aw ma jëkkër, aw ma far, di la topp, di la tappateel, di jooy guddi, di jooy bëccëg ndax yow nga ñëw toog def sa publicité, amoo looy def sëñ bi, dañu xas di Yàlla.
Bul jooy.
Toroxal ñu si digg ndaw.
Bul jooy, yow baal ma.
Sëriñ bi naan.
Wuy ma.
Sëriñ bi, xam nga lan la wax, fan la garab gi di jaayee ñu jënd ko? Full rek mooy jaay Dakar.
Sénégal la, wuy ma.
Dama mer.
Non, wuy ma, barki yow demal jëndi.
Sama biir la.
Yow demal jëndi, nga sangoo, nga xool samp bi nu mu lay def. Da ngay sëy te boo demee da ngay samp toog foofu. 77 285 38 38, 77 285 38 38, 77 285 38 38 mooy numéro bi.
Dama bëgg a samp sama biir lax na waay.
77 285 38 38, mu jeex. Ngeen jënd ko mu jeex.
Yàlla sa jàmm yàgg sama sëriñ.
Amin, amin, jërëjëf.
Ñu ngi raam di jégalu.
Brigitte, yow Samp bi nit ñi benn leen war a jënd, mais yow 18 nga war a jënd Brigitte. 18 samp ci yow kenn. Serigne Modou Moustapha.
Allo.
Oui, allo.
Ça va sëñ bi?
Ñaari téléphone yi mënta dem de madame. Boo fayut benn bi ma coupé la. Yaa gën a xam ne bëgguma ko.
Sama rakk bi de.
Sa rakk bi na puus foofu dañuy wax. Yow génneel téléphone bi ci biti, yaa ngi nii jàkkaarloog man ci biti. Anam dem na, dama koy napp ma yuuxu ko.
Waaw, yuuxu ko.
Génneel téléphone bi ci biti yow.
Daw na, daw na, daw na.
Laa dama koy yuuxu.
Yuuxu nga ko kay.
Noo def nag?
Maa ngi fi.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Macha Allah.
Sëñ bi, dama namm sama jëkkër, sama jëkkër daa tukki bàyyi ma fi. Ma namm ko lool, luy pexe bi?
Ay yow, fu mu nekk?
Mi Cameroun.
Waa Cameroun gi yaa ngi Sénégal, daf la mënta yóbbu Cameroun, nga xam ne mën ngaa jël oto di dox di daw ba Cameroun. Lu tax sa jëkkër bala fi?
Ah, mun kay moo ma jaaxal, bàyyi ma fekk sama doom bi, ma tëdd guddi gi di ko xalaat rek.
Depuis ñaat depuis kañ la dem?
Namm ko torop te gisuma ko.
Depuis kañ nga ko gëj a gis?
Mot na 4 ans.
Kii dafa réew, sa jëkkër dafa réew. 4 ans Cameroun Sénégal.
Kii kay billaay.
Yow it nga nangoo toog 4 ans Cameroun Sénégal gii.
Man kay yoonu suuf bi laa bëgg a jël.
Yow ku ñàkk jom nga ci biti. Yow 4 ans Cameroun joxuñ la avion, nga naan yooni suuf laa bëgg a jël. Wàccal ci suuf te bu fi duggati de, parce que yow danga may énervé. Yow moom lu góor ñi nekk ci àddina ci seen, yow complice su góor nga yow. Tu es une complice vraiment, franchement tu es une complice. 4 ans Cameroun nga naan yooni suuf laa bëgg a jël. Salaamaaleykum.
Allo.
Allo.
Allo, oui, c'est Ahmed.
Madame, mën nga wax bama wala munoo wax?
Allo.
Xuux kay doo ko fi defee. Taal sa ventilo muy gër nga bëgg cee boole xuux salte ci biti. Get out. Allo. Allo.
Allo. Oui, tonton Ahmed.
Ah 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 manta ne ah ci ñimi ni bu la jaralee fatt bakkan rek nga wàcc ta noppi.
Allo.
Yow bàyyi maag sa ventilo bi waaye ci biti. Ah.
Allo.
Allo.
Cheikh bi lay ziar.
Delloo ziar.
Man dam lay woo, dam laa woo pour sant la, gërëm la. Dama daan seetaan TikTok, tombe juste sa vidéo bi ngeen ne nañu dem tarbiyu jël wirdu tijaan. Dama yàgg gëm ne man waruma jël wirdu tijaan léegi, parce que dama ne dama toll ci ndaw, ma toll ci baakaar di def di tooñ suñu boroom. Kon bu ma jëlee wirde, je me dis que mun ma nekk ci lu neexul Yàlla ba pare dem di téye sama course bi. Kon damay xaar ba Yàlla may ma boroom kër ma soog kaa jël. Mais bu ma tombee sa vidéo bi, ma déglu ko ba mu jeex, wax dëgg fa neex Yàlla, ma dégg ci lu ma doy, ma ne xaar ma woola remercier la bu baax a baax.
Jërëjëf.
Ci li nga tax ma bëgg soobu jël wirde tijaan bi. Loolu moo tax ma ne xaar ma wala remercier la bu baax a baax. Yal na la Yàlla fay yiw.
Amiin.
Waa kay, jërëjëf.
Lii de mënoon nga ñu koo bind.
Comme dang ñu ko wax, jërëjëf. Yal na la Yàlla fay. Ah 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 ah, mënta dem ci biti. Bruit bu bari bi pour lan la? Gër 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 gër. Yow kii soo ma waree woo man. Allo?
Allo.
Oui.
Salaamaaleykum sëñ bi.
Aleykum salaam.
Maa yaa ngi ci jàmm bu baax.
Waaw.
Man de dama amoon benn question par rapport ak summeeku.
Par rapport ak summeeku.
Summeeku comme sëy quoi, nga summeeku ci sëy.
Soo amee ñaari téléphone doo fay benn bi, madame, balaa may tàkk sa kaw.
Xanaa nga baal ma rek, mais aw ma ñaari téléphone. Est-ce que du réseau bi rek?
It's not a network, it's in you, because maa ngi déggaat suma bopp.
Ah ok, xaaral kon ma kii ci dafa mel ni kii bi waa baax na léegi wala?
Gis nga yow mi ku juba di nga kii bi kii baax na, yaa gën a xam ne baax na. Barki Sëriñ Bamba boobu mooy tuut yow. Yaa ko tey mu naan dafa mel ni kii bi no kii bi baax na, yaa gën a xam ne baax na.
Day baax la. Sëñ bi sax élément laa nag comprendre ma.
Waaw, comprendre na, moo tax ma bëgg laa topp ba nga sës.
En tout cas blague à part, mais man moom franchement dama wóolu sa xam-xam torop, moo taxoon ma ne comme maa ngi douté, ma ne naa la woo comme ça nga leeralal ma quoi par rapport ak summeeku, ba xam dañuy wax ne booy summeeku da ngay delloo lim la joxoon ci yëpp wala can bi ngay delloo, parce que am na ñu ne da ngay delloo yëpp.
Ok, ñaata temps ngeen sëy? Ñaata temps ngeen sëy?
Environ 2 ans.
Ok, ñam na wala ñamul?
Ah sëñ bi, ñam na nag.
Ok, léegi kon Génneel can gi mënul koo delloo.
Ñam na bu baax sax.
Léegi ban raison moo tax nga bëgg a simmeeku?
Daf ma trompé, daf ma en fait peut-être bugguma wax ci vie privée, mais daf ma trompé.
Laajuma la sa vie privée, dama lay laaj question.
Non, moom la bu
Waa no no, hold on.
Waa, je t'écoute, maa ngi déglu.
Bul expliquer.
Noppi naa.
Soxlawuma explication. Tontul question bi: ban raison moo tax nga bëgg a simmeeku? Loolu rek laa laaj, bul dugg ci benn détail.
Waa, daf ma trompé, mais nekkul comme trompé yu nit ñi di simple yi, bu doon yooyu mën naa toog comme malgré mais waa.
Non, trompé trompé la amul simple ak ñàkk simple. Daf la trompé, point.
Waa, c'est ça.
Lii rek la.
Waa, boobu la, mais daf ma trompé ji ma jàpp ko, ma ne ko bu ma ko defaat, moom tam mu répété waat ko ak beneen manière bu gën a garaaw.
Madame, nee naa la bul expliquer, bul expliquer, bugguma explication.
Waa, loolu dong la waa.
Très bien, loolu valable na ndax borom jabar bu njaalo la, l'islam ànd na ak yow.
Mhm.
Xam nga internet neexul te yaa ngi ci processus takk. Balaa ñuy dem naan da nga ko yóbbu internet, maa ngi lay lekk rek di la napp, bul wax, bul wax, ngay expliquer rek mel ni ku feebar.
Mhm.
Yow bu la jaralee li téemaa coupé nga fay $100 yi, su ma paree ma jël la vie privée, ñu wax maak yow nga wax ba xotteeku, du moo gën nga xam ne danga naan tar ba lay déglu, ñu jëw ko, yàqu ko, yàq yàq ba mu yàqu, suñ paree mu yem ci ñun ñaar. Téema laa yónnee number bi, you do that, du moo gën?
Waa loolu waa yónnee ma nombre bi, mais leeralal ma si loolu ba xam rek ab en attendant.
Bu fekkee dama lay yónnee number bi da ngay fay, jarul leeral. En attendant ke fii da ngay yaatal neen ko yàq rek, lu bon lu ne ñu taf ko ma wax la li ci Yàlla wax moo gën.
Loolu moo la gën a.
Non, moo gën ci yow parce que doo mën a nekk procédure divorce, aada Sénégal nu mu mel, nga dem internet. Xam nga yow xam-xam rek ngay laaj, mais boo expliquer kenn moo koy capturer, mu mel ni da nga demoon di yàq deram.
Waa.
Man damay sàmm jigéen quoi, du ma nangu nga def loolu.
Waa.
Moo tax may bañ nga dugg ci détail.
Waa. Mhm.
Bugguma loolu, mais su fekkee ne da nga bëgg question réponse, mën naa la ko jox léegi, mais bul détaillé. Bu fekkoon da ngeen tas ba pare dinaa nangu, mais internet 5000 personnes yi seetaan, am na ñu nekk ci biti, daggkat yu mag yaa ngi fi, ñu dagg ko teg ko, rakkam gis ko, mbokkam ne moom de internet la ko yóbbu, ci sëriñ nante la ko yóbbu, fekk moom sax taxul laa jóg.
Waa. Mm. Mhm. Mhm.
Donc loolu laa lay moytandikuloo.
Waa.
It makes sense to you?
Yes.
Thank you. Ok, léegi
Mm.
bi ngay simee ko, ban procédure nga jaar ak moom pour simee ko?
Man kay dama jël décision rek dem jox ko, en fait expliquer ko comme expliquer ko, jox ko, delloo ko can bi rek, mais bu jëlee ça va, bu jëlul tamit ma bàyyee ko ko.
Non, doo ko delloo con, dog loo nga koy jox, maanaam da ngay teewal dara, muy or wala xar wala béy wala nag wala xaalis, Nga yëkkati na ko am lii laa lay jox pour ñu dogloo mu am seede. Bu amee seede nga jàpp sa idda ba mu jeex, nga seede waat ne yow jël nga sa simeeku nga mu jeex nga dem sa yoon. Su ko bañee jël am nay mbokk. Su fekkee joxut la benn possibilité jël ko, benn mbokkam bëggut koo jël, boobu xawma lan la ci lislaam wax, suma xam-xam yeggut foofu. Man fii laa yem. Xam nga mun na koo bañ a jël, amoo koo ko jox, amoo benn mbokkam bu jël moom mu bañ. Su boobaa nooy def? Man xaw ma ko. Bët bu set ma ne dinaa ko gëstu, gëstuwuma ko. Damay wër di wax ba sonn ma tëdd.
Ah, mais seede bi mën na nekk n'importe qui, n'est-ce pas?
Seede seede rek la, pas n'importe qui n'importe quoi. Seede seede la. Bu mu am rab, bu mu màndi, na nekk nit, bul bokk, bu mu bokk ak yow ndey ak baay. Ku bokk ak yow ndey ak baay matut la seede ndax yow lay faral.
Waaw, d'accord. Léegi dama dégg tamit ñu ne bu fekkee ne comme yow yaa summeeku jarul jàpp idda wala?
Non, da ngay jàpp idda. Bu fekkee simeeku nga te ëmbal na la nag, idda bi pour seetal sa bopp ne ëmboo la.
Ëmb bi kay mënul fee nekk ndax yàgg na. Boobu ba tey yàgg na man ak moom.
Loolu nga foog yow. Loolu nga jàpp te muy dëgg.
Ah
Xaar xaar xaar, loolu nga jàpp te muy dëgg, mais neen dem ci li ñu jàngal rek, du ci yàq dara. 3 mois rek la xarit. Ba pare yaa moom sa bopp nga fel felaale.
Ah waa, baax na.
Sànnee ko xanaa.
Waa daanu bi.
Xarit, da nga am far xanaa?
Non, bàyyil yooyu.
Non ma yow jël ma ci ron.
Non, bàyyil yooyu, non, jamais, jamais, jamais.
Non, jamais jamais, jël ma ci ron ñu waxtaan.
Waa, d'accord, naa la.
Jërëjëf, wàcc ma taalibe yi sikk ngeen laay, sikk ngeen, sikk ngeen. Faatu, yow ba ma moytu dinaa ceebal sa ndey. Yow sa bopp man maay ceebal sa ndey, yow doo ceebal suma ndey. Baax na.
Allo.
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 Yow moom danga may woo bi mooy ñeenti yoon nga taal sa ventilo muy gër-gëri, ngay bës sa téléphone di karaj karaj, bëgg bënn suma nopp yi. Bu ma la coupé nga ñëwaat.
Loolu moo
Léegi nag siifal, waxal lu la neex, duma la coupé, waxal.
Waaw, li ma bëgg, li may wax dafa ma intéressé de, dama bëgg solution billaay.
Bisimilah.
Parce que tamit ki tax may woote man ci man mi lay utee solution, te aussi sama copain la, te moom dafa maanaam dafa nit ku xamul dara la vraiment, mag la mais dafa innocent daal, xam nga li ma la wax.
Bépp xale bu jigéen buy déglu suma message bi te bëgg a jël tarixa.
Ay affaire de benn ex la am. Waaw, léegi mu jógee dëkkam ñëw fii nii di liggéey fii, fii lañ xamante, ñu nekk mu nekk relation bu sérieux trop trop, benn amour boo xam ne mënuma ko sax expliquer tellement que dafa douce, mën ma comprendre et tout. Léegi un jour dama dem këram, mooy fi mu logé, ma dem seeti ko parce que man maa forcé loolu sax, mais moom bëggeewu ko woon noonu, du bëgg di may def yu bari. Mais daal bi ma demee ñu doon foo noonu bañ commencé xolal, mu bëggoon def rapport, man aussi je le voulais, mais maanaam moom daal mënul sax def, mënul sax durer 2 secondes sax, doo sax comprendre, maanaam danga koy laal rek nga jégal ma mu daanu daal, xam nga li ma la wax. Te c'est gênant, man damay rus, moom aussi dafay rus. Message na ma sax di ma wax lool, naa ma est-ce que loolu c'est normal, lan laa war a def ak yooyu noonu, di xool ba xam man dinaa ko ëpp kii nii expérience. Comme man damay topp réseau yi, te moom nekkul ci yooyu, nekkul ci ay réseaux sociaux ak yooyu noonu yëpp, non non, WhatsApp rek la am, day liggéey waa ci dem teel a tëdd, xam nga loolu moo tax ma bëggoon ko jàppale.
Non, c'est bon, mën nga muter, comprendre naa, xale bi mooy sa xat, bul woo, bul yàkkamte, duma la wàccee. Muter, defal li ngay def ba pare. C'est bon, c'est bon.
Waaw.
Non, c'est bon, c'est bon, defal li ngay def ba pare, doo wàcc, doo wàcc.
Non non, loolu la woon. Léegi dama ko bëggal solution trop parce que xam naa ni man mu ngi xaar loolu ci man. Un jour déplacé wu na comme dem seen waa kër, mu message ma di ma wax est-ce que loolu c'est normal et tout.
Madame. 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 Oh oh.
Oui.
Jigéen nga, góor la, moo moom kooyam, du sa jëkkër, sa far képp la.
Oui.
Moo war a uti luy dëgëral kooyam, mën laa tëddee. Ku la fekk ngay wutal sa far ay garab, fu lu mu lay wax?
Man jaaykat la, bu ma neexoon ma ne la kaay ma jaay la, mais sa dignité d'abord. Moom na ko dem lijjantil boppam. Yow li la war mooy raxas ba mu set, davala di toppatoo sa bopp, di naan sepp. Waaye nga wëral sa far garab pour mu mën la tëddee, pour lan? Bu ma ko déggati sa gémmiñ de.
Non, dañoo nekk ci lu sérieux, moom bëgg dafa mu bëgg takk, dañu nekk ci lu sérieux.
Yow mun nga tëj sa gémmiñ gi wala munoo tëj sa gémmiñ gi? Yow mu naan ma dañoo nekk si lu sérieux. Lu sérieux mooy sëy far la.
D'accord.
Ma ne la bul wutali sa far garab, nga naan ma dañoo nekk si lu sérieux. Xam nga yaa ngi may énervé. Wax ki dama ko war a lekk wa gis nga sa ventilo boobu laay jël nga bu ma la ko xëtee da ngay xëm. Yow ko ñàkk jom nga. Mu koy justifier dañoo nekk ci lu sérieux. Lan lu sérieux?
Waa taxaw ma wax la. C'est que xoolal, dama ko yërëm, dafa yërëm tolu. Yaayam nekku fi ba pare, moom mu ngi may laaj solution lan laa war a def la ma wax, ma ne ko instant bi amoo dara loo def, peut-être kii stress la, liggéey bi ak yooyu, peut-être tamit tu as peur de mal faire les choses, loolu moo tax xawma daal, wala mu nekk affection bu bëreek yooyu noonu, mais daal ah peut-être du si yow, loolu daal laa teg si loxoom, mais xam naa ni moom il est impuissant, te bu dee moom ak moom rek, ah xanaa mu xool kum si diisool, sinon kon du musa wut solution, te man bëgguma ko ñàkk, bëgguma ko ñàkk de.
I love you. Saa yoo pare nga wàcc suma live.
Waa léegi nan laay def? Dooma jaay kon.
Nga wàcc. Non, yow moom duma la jaay.
Ah waaw, baax na, naa ko seetaan noonu rek, Yàlla baax na.
Man nag neexut ba neexut, mais suma njaboot gi ñàkk ngeen jom nag. Yéen ñu ñàkk jom ngeen. I love you baby, I'll smile for you forever. Ñàkk ngeen jom. Da ngeen ñàkk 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 jom. Te day insister mu naan dafa ñàkk ngeen jom. Da ngeen ñàkk. Te day insister mu naan dafa impuissant.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Cheikh Ahmad Cissé, noo def?
Ah.
Allo.
Allo.
Waaw, sëriñ bi, noo def?
Maa ngi fine.
Yaa ngi ci jàmm?
Ci live bu ma nekkul live ci suuf nga may. Live bi gratuitement la, appel privé paiement la. Su la neexee nga wax fii mu jeex nga dem ma dem. Soo bëggee privé nga fay ma.
Ok, amul problème. So après dinaa la bindal message quoi, comme ça nga wax ma nan laay def pour fay la.
Incha allah dina la waxu. Yow saraxule nga.
Waaw, soninke la. Noo ko xamee?
Waa sa làmmiñ bi moo xaw a dis, nga mel ni Fatou Cebal Ndéem bi nekk Fara wala Dada Sakho Louisville Kentucky.
Soninke laa de, soninke laa Gambie, damay jéem nii rek ci olof bi.
Macha allah.
Waaw, so merci, après rek incha allah.
Waa après rek. Ci Yàlla. Live bi de saraxule ñëppay ñëw, man dama jaxasoo. Fatou business. Wàccal, yow dafa mel ni góor nga ci biti. Jigéen ñi sax mënuñoo dugg, ngay bërëxliw ak ñoom te doo fi dugg.
Allo.
Private c'est combien? Ku bëgg ci privé bi da ngay, madame xaaral.
Allo.
Ku bëgg ci privé bi mes numéro bii ngay message na ma man privé laa bëgg, ma yónnee la numéro bi ak ñaata la, nga def capture wax ak man, ñu wax mu jeex nga dem. Benn paiement la pour toujours, amul fay ñaari yoon de. Man ku ma fay benn yoon pare nga ci. Mais nag maa dul def ñëw ci la TikTok bi wax ba xotte ko amul fay, nga ñëwaat kenn ku ci nekk Yàlla Yàlla leen di jinjëri xew ñi la soxla yépp. Imaginal su may live bala ma pare ay 3000 4000 appel. Léegi nga war a wuyu ñëpp, kenn ku nekk bu defee 5 minutes appel ak yow, te ku ne problème am xoolal da ciy jël temps, dina la téye une heure de temps wala 2 heures de temps. Waa man xanaa du ma nobante, man ki ma nob sa nobut ma, dama ko ne dama la nob, mu ne ma I am married. Su ma ko message du ma faale, Bu ma ko woowee du ma wuyu. Te Yàlla xëy rek ma nopp ko ba bëgg a dee, miir dof ci moom, mais du ma faale. Léegi maa ngi koy doxaan pour am ko, amaguma temps sax pour jox ko temps. Yéen ngeen bëgg du ma ko def. Live bi daal ku bëgg woote, waaye nit day ñëw naan la bëgguma wax TikTok, man bëgguma yéeg live. Yow li may def suma live bëgguma dooleel ba pare soxla suma temps. Loolu mënta nekk. Beneen ba ca des, man ku ma bind TikTok ma dem gis na abonné woo ci man, duma la tontu, ma lay bàyyi noonu parce que ku mënta abonné ci yow lu mu lay bindee. May leen ma jàmm waay. In fact sax non, yow duma la facturer privé, yow gratuitement ngay am, gratuitement. You are the love of my life. Allo, allo, allo. Heure bi sax jot na, far téléphone ba bañ na. Téléphone bi ma doon live fee, xaaral balaa numéro jàmbur bi di feeñ. Téléphone bi ma doon live fee mu ngi nii fay na, suba lay tàkkaat. 2 heures de temps yi ma fi toogoon jeex na, muy 8 ba 10. Yal na leen Yàlla defal jàmm, kontaan naa ci yéen, yéen ñëpp. Chaque jour heure bi may live la dama tukki free am time may live ñaari yoon parce que da ngeen may namm. Live bi ku mu raw mu nga YouTube, da ngeen di dem ci kaw bio bi di nga gis where you going. I'm going to relax. F su munu man dama nopp benn jigéen bu xees bu rafet, mu ne ma man dama sëy, ndekete jabari jàmbur la. Xale bi daal Facebook yu fu nekk laa ko dee topp. Keroog mu poosi yaayam, ndeke yaayam a ko gën a rafet. You just get here? Oh, I'm sorry baby. Demal YouTube, pare naa si, maa ngaa dem. 2 hours laa toog, 2 hours 1 minute. So suma ginnaaw bi dafa metti. Jërë ngeen jëf, kontaan naa. F su munu danga ma bañ, waaye kii am naa yaakaar dinaa ko musa am, because moom ku baax la, waaye jëkkëram ku bon la, jëkkëram mënu koo toppatoo. Te man dama baax. Léegi su tasee rek dama ko jël takk ko, ñu dund nag, ma téye doomam yi toppatoo ko. Dama ko nopp, kii dama ko nopp. Yow benn dina mu ko mu text ma, mu ne ma "I like you, I like you." Boobu suma xol bi la dugg, suma xol bi, xol bi sedd. Après ma insiste, mu ne ma "Why are you calling me?" Mu ne ma "I am married." Keroog dama doon juutu di nelaw. Kontaan naa, jërë ngeen jëf. Ah, bye bye, ba suba incha Allah. Taawu yaayam naka waa Wisconsin? Bëgg góor nga def suma jarbaat bi, sa jëkkër ëmbal na la bañ ngénte la, Yàlla na doom ji barke. Jërë ngeen jëf, kontaan naa. Ah, ba suba incha Allah, bye bye. Bu subaa ngeen ñëw 7 o'clock Gambian time, 7 heures heure Sénégal, 21 heures heure Paris, ngeen ñëw ñu toog waxtaanee ko. I love you all. Jërë ngeen jëf. Bi bisu leen ma balaa may dem, bindal leen ma bisu papa, bisu moo sëriñ. Jigéen ñi laa wax de, jigéen ñi, bu góor bu ma bisu Yàlla nga dee dem safara. Jigéen ñi bindal leen ma bisu, kisses, love you. Su dee góor nga, bindal merci rek. Góor bindal merci, bindal ma merci rek nga dem. Mais yéen jigéen ñi bisu leen ma, bisu. Ah waaw, maa ngi yëg bisu yi. Dóor leen ko fii, dóor leen ko fii ak fii. Kaay leen ma accolade leen, mes amours. Góor merci rek laa la sant, jigéen bisu ma. Waaw, am na ñu ci yokk zetem, bañuma loolu.
Ma way fi say maam.
Nga ne?
Maam bu sobaani sëtu Yonen baangi.
Surtout yónneen baangi Dégguma, nga ne?
Asto Waalo nga naawel, ah mooy rey Soxna Jaara.
Ay.
Am na maam bu ñu naan Masamba Siise, borom lañu faate baraama.
Dégguma. Masamba Siise borom lañu faate Baraama Siise wuy.
Am na maam bu ñu naan Amari Daari Daari Sulaame.
Wuyaay. Déggal lii. Kii salaam la nen baagi
Fatim Jaata.
Dégguma.
Fatim Jaata
Lam Tooro Jaata.
Eh.
Wuy.
Alsan Jaata tegal ma way Jaara.
Ay wuyaay rëtëgi.
Awo daar daar sama Mambu sa baali Serif Baali.
Ay.
Moo tax ku tuddee Soxna Jaara day rafet, day silwiise, jàng Alxuraan day mën a sañse.
Karu Ay ay wuyaay
Yow mii mën nga jooy ndax mooy.
Waaw, mën na dem toilette kay, mën na dem toilette boobu yem la. Mën na dem si toilette chérie, salle de bain. Mën na dem si toilette moom nga bëgg. Ngewel la neex.
Mooy bi am car yu gudd yi. Je pense benn couleur.
Non, kii la, deux couleurs, danga ko dul gis rek. Am na gris bu foncé si biir. Mooy bi am cari, bi am cari. Xanaa bleu bi ngay wax yow kon? Bi am cari ban ngay wax, bleu bi? Nu mu tudd? Beige bi ma teg bii bu ngande bi, bii 3000 lay jar. Bu mag bi 3000 la. Am na bu 2000, 2000 mi ngi ni, bu 2000 baa ngi ni. Bii ngay wax, bii ngay wax, bii. Bu dee bii la wax ma chéri, xaaral ma wan la yu kii yi. Waaw, boobu 2000 la. Man de damay teew. Bii 2000 la. Yu jekk. Garde ça pour moi. Kan la? Kan la? Def ma signe WhatsApp chéri, ma xam kan la.
Ak couleur beige bi.
Waaw, wax ma kan la, ma xam kan la. Couleur beige ban? Bii beige bi ah. Def ma signe ma xam kan la. D'accord, waaw. Man Boubacar li muy teel a tëj fan yi jaaxal na ma trop. Dama day taxawaale ju xaw ma.
Ay ca yu 1000 francs yaa ngi nii. Maa ngi sama kër. Almadi 2 laa nekk. Maa ngi sama kër. Sama kër laa def magasin. Voilà. Yu 1000 francs yaa ngi nii. Pose 1000 francs yaa ngi nii. Moom rek laay wane wàcc. 2 heures jot na. Sonu naa. Trois yu xaw a nduroo. Trois yu xaw a nduroo waa del xool. Del xool. Beige bu rafet a ngi nii. Xala beige bu rafet a ngi nii. Beige bu rafet bu mag. Gis nga